Toog bu baax de, day ñëw rek as salar ni ko.
Alex Thiam, xaaral tuuti nga defaat demande, xaaral ay 2 minutes, 3 minutes. TikTok dane naa la supprimer. Waa léegi kon daal, macha Allah, kon léegi relation TikTok dem ba ay turandoo juddu ci.
Billahi.
Waaw, mu ngi noonu.
Billahi.
Ah, kon nag tubaarikàlla, Alex Thiam tudde na Choco doom. Waa ñuy wax rek félicitation, yow it yàlla na nga dem yow it bu tudde ko doom. Waaw.
Alhamdulilah.
Léegi nag Choco, am question boobu de moom gars yi ñoo ne naa la ko laaj.
Yow n'hésite pas, man lu ma war a tontu xam naa ko.
Ah, da doon naan ndox. Ok, Alex Thiam, waa Julaa nee na da doon naan ndox moo tax. Léegi Choco, loo jotee ak Fatou Laobé? Parce que gis nañ ne seen guerre bi yàgg na te kenn mënu leen a jubóole. Est-ce que mën naa la koo laaj lan ngeen jote? Bu fekkee tam bëggoo cee tontu tam garaawul.
D'accord, non, dama ci sawar a tontu. Loolu moom dama ci sawar a tontu. Parce que Sénégalais yu bari gis nañ sama diggante ak mère Woggu te comprendre ñu lan moo waral coow li. Te coow li lenn rek moo ko waral. Dama gis mère Fatou Laobé nekk ci TikTok bi di lëmbal, di fecc, di tàccu, di def yoo xamante ni bëgguma sama yaay def ko. Non, bien sûr, damay wax dëgg, je suis honnête, honnêtement, je suis honnête. May gis Fatou Laobé mel ni xale bu ndaw ci diggu TikTok bi, mel ni benn pepp ci benn cën. Buñ ne une deux mu taal musique am, ah, wëndeelu di lëmbal, te loolu dafa ñaaw pour man en tant que influenceur. Ma ni man lii bëgg naa mu dàkk. Waaw, doomam sama xarit la, muy Ndey Fatou Laobé. Papa la ma daan woowee. Maag doomam daan nañu waxtaan lu ëpp 2 heures de temps appel vidéo. Kon xam nga ni kooku moom moo ma présenté doo yaayam, muy Ndey Fatou bii nekk ci kaso bi te ñu tëj ko. Dafa lekkoon ay millions Mimi. Mimi ma nekk ca France, moom la triandé woon ci xaalisu natt bi. Bañ ko tëjee léegi, léegi mu def 6 mois ci prison bi. Moom Ndey Fatou Laobé moom moo nekkoon sama xarit. Ma xaritoog moom, mu présenté ma Fatou Laobé, ma bëgg Fatou Laobé. Man ku bëgg Fatou Laobé laa, dama ko yàgg bëgg.
Dëgg la.
Non, dama lay wax dëgg rek. Soo gisee doomam ji ma bëggoon ko, li mu nekkoon doomu Fatou Laobé moo taxoon ma fonkoon ko, parce que Fatou Laobé liggéey na ci Sénégal loo xamante ni da jàppoon naa ni bu xamoon boppam, bu tolloo ci yenn âge yi, day def lu rafet, waaye du toog ci TikTok bi di lëmbal ak di def yi fi ñàkk fayda. Ma bëgg loolu deñ, ma def vidéo ci moom ne ko: "Maman Fatou Laobé." Munuma man ko magub jëmm nga, waroo juutu sa taat yi fii di lëmbal sa xotu taat yi, nit ñi di ko xool di ko dal. Lii laa ko wax. Maire bi jekki rek def vidéo soo ko tey laay jël caw jug ji sa yaay ajaratu roqoy si nangam taan, ay saaga yu ñaawa ñaaw la ma saaga. Moo ma njëkk saaga, man saagawu ma ko. Man dama wax en tant que influenceur, te chaque jour ma wax ci Viviane Ndour du ma tontu, léeg-léeg ma wax ci Kumba Gawlo du ma faale, léeg-léeg ma wax ci keneen Titi du ma faale, parce que ñooñu dañoo xam seen bopp. Niveau yi duñu benn. Moom li mu def ci musique Sénégal, bu ko xamoon du tontu kenn. Ma koy jéem a recadrer en tant que doomam. Maire bi juum saaga ma, looloo ma naqari. Li moo indi suñu problème. Daf ma saaga woon ay saaga yu metti, def ko ci ay vidéo, te fu mu toll nii boo jëloon sa deuxième téléphone bi nga dem ci page Fatou Laobé, di nga gis saaga yu ñaaw yi mu saaga woon ajaratu Roqay si. Ba léegi ma nga fa, da cee fier. Ma ni comme magum jëmm moo mën a taxaw di ma saaga ndey, man xale bu ndaw, man tamit dinaa saaga ndeyam. Lii moo indi coow li. Man duma tooñ.
Waaw, waaye nag Fan yi, waaw, fan yi de coow li moom dafa bari ci ñu naan dañ ko pelent nañ Soko ne na nii.
Nii la demee.
Te man daal gis naa ne yow daal yëf yi mel na ni yëngalu la daal ak yooyu.
Man dama yàgg ci si ñi naan dañ koy plainte. Mama Rox, question bii tamit sawar naa ci tontu ko. Dama bëgg képp ku bëgg Soko nga dalal sa xel. Man dëkk bi toogeewu ma fi neen. Fii man fii laa dëkk, fii dama fee bokk, am fi cër, te lu waa Europe du lu waa Sénégal. Nee naa la man duma tooñ, fu taxaw fu dëgër lay taxaw, ndax bañ ne Fatou nu ñu ko waxee, Kumba Gawlo dafa plainte Soko, fan lañ ko teg? Man de gisuguma plainte, te ragaluma di xaar plainte mu ñëw, waaye du ma yëngal virgule, parce que tooñu ma. Information bi maa dugg ci TikTok bi, gis journaliste yi di ko bind, ñii di ko wax ne meurtre Aziz Dabala, Kumba Gawlo da cee bokk. En tant que influenceur, ñu bëri wax nañ ko sax avant man, waaye man bi ma ko waxee, coow lépp ci man la këpp, ndax maa ci gën a siiw, maa ci ëpp bës xëy na, wala man maa ciy déranger, wala man la Wally jël teg ma ci kaw, man la Wally joxoon manteau bi nag. Te journaliste yi dañuy bëgg di dund ci man, ma leen koy may gratuite, bind leen lu leen neex ci man, waaye man nit mënumaa plainte ba génnee ma ci dëkk bi, ndax dama fay jur njaboot fii, dëkk fi. Bokkuma ak Assane Diouf de. Man duma bandi, duma terroriste, duma reykatu nit. Kenn masumaa gis may live di menacer naan damay rey nit. Damay kaf fooree, su ma ci paree jeex na. Dëkk bii ma dëkk, ñoom xam nañu bu baax samay passé. Mësumaa dem kaso, mësuma fee def lu yoon di tere. Toujours damay moytu, ndax dama xam lu waa. Moo tax ñi toog fële di bind, di bëgg a jaay seen produit, dama leen koy nangul. Ñoom dañuy wax rek. Lan moo tax jamono ji kenn waxatu ci, kenn waxatu ci plainte bi?
Waaw.
Ña ko doon wax di ko bind, ñoom ñëpp kenn waxatu ci. Lu tax waxatuñ ci?
Coow li da laa teel a fay.
Ah, mu ngi noonu. Man maay bëgg ma fay, ma fay. Man maa ko fay coow li, man mii maa ko fay, maa ko arrêté, parce que dafa demoon ba di ma déranger, dafa demoon ba di bëgg indi yabeel, te ba léegi boroom xew mi déggu leen ko mu wax. Comme information la woon, jàllale naa ko, pare naa ci, maa ngi ci leneen. Léegi ñuy wax naan dañuy jàpp Soko ak dañ koy delloo Sénégal, toog leen di seetaan ba xam loolu dina am. Loolu laa amoon lu ma ciy leeral.
Léegi te digganteeg Wally Seck, lan moo ko indi ba mu indi way wu rëy week yooyu noonu léegi?
Waaw, Wally Seck kooku sama diggante ak moom dafa yàgg, loolu dafa jiitu may siiw. Wally, man ak moom dañoo yàgg depuis en 2014 ci tournage am Wally dans ma ville, avant ñuy dem Bercy di ko waajal, ci la ma Yàlla boole ak moom, ñu toog waxtaan, échangeante lu bari. Booba man ñu bari xamuñu ma, boobu siwaguma. Du dëgg. Wally woy na ma fu ne, Wally fekk naa ko fu ne, Wally sagal na ma fu ne. Sama relation ak moom dafa sincère, muy sama frère, ma bëgg ko, moom it mu xam ko bëgg ma. Mu nekk nit koo xamante ni moom sama am jumelle la. Wally Seck sama seex la, sama seex la. Xam lu tax mu doon ko?
Waaw, lan moo tax?
Maanaam boo gisee man la sama seex la, Yàlla lu mu def rek xam na lu tax mu def ko. Du hasard sama diggante ak moom mel ni mu mel tey. Susu bii nekk sama diggu bopp, ñetti susu la: benn baa ngi ci Omaro, benn baa ngi ci Wally, benn baa ngi ci man. Man maa yor bu blanc bi. Bu ci nekk dafa am signification. Wally ba mu sumee manteau bi jox ma, daf maa jot, ëpp ma, mbëkku ma. Bi mu summee daal lay jox ma, maag Wally ñoo bokk même pointure, Mama Rox.
Gis nga loolu.
Kon kooku sama seex la.
Waaw, kooku
sama moitié.
Nit ku baax. Ma koy sant di ko gërëm.
Léegi soo ko dangay teg foofu sa baaraam.
Ma toll.
Waaw, dëgg la, dangay teg sa baaraam, ma xëcc tubaarikàlla sa doomu ndey, bu ko defee mu gën a neex, ñu sofe tuuti.
D'accord.
Waa Alex, ñëwal gros plan. Na nga fexe nag bu fi yéegal kaas sànq TikTok bi dalaa puus ndax
Bàyyil sa Jack sàngara si muy naan la Jack Daniel la fiy naan.
Non, naanu.
Jack Daniel TikTok da koy bañ.
Non, naanuma Jack Daniel. Gisoo affaire bi ba muur ko nii sax, comprendre nga? Est-ce que je ne sais pas, xam nga TikTok moom dafa bari ay problème.
Dëgg la, mën na nekk.
Moom nee na ma Xaw ma lan la ma wax daal, lan la ma bindal, nee na ma xaw ma publicité, xaw ma lan. Ma ne ko fii lu fi publicité?
Dëgg la.
Fii publicité wul dara, fii soko la ni publicité fii, comprendre nga? Voilà, kan lan fii mu naan ma xaw ma lan la bindal, xaw ma interdit, xaw ma lan publicité.
Dëgg la.
Waaw.
Waa, mu ngi noonu. Waa tubaarikàlla Thiam Babel, sànq ñu ngi woon tubaarikàlla, commencé woon nañ, waxoon nga ñu kan mooy Alex Thiam ak année bi nga def France ak yooyu noonu. Wax nañ tam nee nga amoo jabar ak yooyu. Léegi Alex moom, boo ñu doon wax ci yow tey, Alex moom mooy ban genre nit ak Alex ci lu mu nekk?
Waaw, ci li ma nekk, am na sànq sax bi may wax naan sànq am na ñuy bind ñu bari looy liggéey, looy liggéey, looy liggéey. Gis naa ci après, bon, danoo après ñu jël sama doomu ndey. Donc comme ni ma la ko waxee rek, man moom dama fonk liggéey et j'ai toujours travaillé dans ma vie. Dama depuis temps xale dama ko tàmm, dafa dem ba nekk loo xam ni maanaam ni ngay lekkee di naan ak maanaam sama quotidien dafa dem ba liggéey bokkoon ci. Xam nga liggéey moom boo ko boolee saa doon rek day yomb, après du métti ci yow. Donc loolu la. Man j'ai travaillé dans l'automobile depuis 10 ans. Avant boobu nag, wax dëgg Yàlla, liggéey naa fi, liggéeyal naa tubaab bi. Voilà, liggéey naa fi ay services yu bari, xaw ma ay sept, xaw ma sept, xaw ma huit services différents liggéey naa ko fi. Wax dëgg Yàlla, ndax boo ñëwee ci réew tamit, wax dëgg Yàlla, nga fekk fi ñoo xam ni jiitoon na la fi 5 ans, 10 ans, nga ni cëpp ñëw, Yàlla dimbali la, di la teral, ubbi la buntu yu bari, da ngay comprendre mooy wane ni maanaam dëkk bi jox na la loxo, yow tamit da ngay jox loxo dëkk bi. Donc man tamit may liggéey, wax dëgg Yàlla, samay fils de paix ngi fii, liggéey naa presque 10 ans ci tubaab bi. Après nag ci laa ubbee sama entreprise depuis 2013, ci laa tijjee Babel Auto. Donc voilà, muy loolu. Boo demee Google, tapé Babel Auto, da nga koy gis, mu nekk société bu légal, ànd ak ay kayitam yu légal. Donc ma ciy liggéey. Yàlla dogal na nag, bon, la je l'ai fermé parce que dama amoon ay quelques altercations maag tubaab bi. Mais donc c'est la vie, loolu dara, mais ñu ngi koy gérer ci beneen côté nii. Xam nga fii moom affaire yi nii la rek, da ngay def nii, fii nii nii rek nga jaar nii, fii nii nii nga aw fii, il faut comprendre nga. Voilà, donc jël ay doomu Sénégal ñu nekk ak man di liggéey vraiment bu rafet, xam nga, voilà, loolu la daal.
Waaw, mu ngi noonu. Alex amul jabar, amul dara. Alex ñaata doom la am?
Non, jarul may wax nombre bi sax, mais am naa ay doom yu bari moom. Xam nga man je préfère pas nekk fii naan am naa tant de doom, mais am naa njaboot gu bari, macha Allah. Maa koy sant Yàlla te bëggaat naa encore sax.
Ñoom ñëpp a bokk yaay.
Lu ma ci am rek, man lu ma ci am rek doyul.
Alex Thiam.
Te xam nga.
Waaw, léegi
xam nga Gis nga dafa am benn affaire bu ma loon wax sànq.
Alex Thiam. Alex.
Xaaral may ma su ko 2 secondes.
Alex.
Gis nga, waaw.
Dama la bëggoon laaj benn laaj bu gàtt. Yow li nga am si doom, est-ce que jàpp nga leen sa doom yi?
Nga ni lan?
Jàpp nga lim bi, li nga am ci ay doom ci àll bi?
Si, xam naa ko.
Jàpp nga lim bi?
Si, xam naa ko.
Ah, d'accord.
Xam naa ko bu baax. Ah mais doom bu nekk day am extrait naissance. Xam nga fii ku fi nekk.
Yaa ngi denc yëpp.
Mais bien sûr, doom boo gis fii am na ndey, am baay, am extrait naissance. Am naa ay doomi juddoo Sénégal, am naa ay doomi juddoo France, macha Allah. Te mu ngi noonu. Xam nga boo dundee, gis nga jigéen, boo dundee, muy góor muy jigéen, yow jigéen gi nga dund ak góor gi wala góor gi dund ak jigéen gi, ngeen dund relation bu neex, relation bi neex trop, amour avec un grand A. Loolu bu ngeen ci xanaa xamoo dund amour bu neex. Yéen ñi nekk ci commentaire laay laaj, est-ce que yéen dalu leen ngeen dund ak doomu aadama, yéen a xam un an ngeen dund wala 5 ans wala 10 ans ba bàyyanteeg moom, est-ce que regretté woo nga ni kii de wax dëgg Yàlla dund na lu neex loo xam ne waroon naa cee mën a am doom? Ngay xool doom ji, à chaque fois boo xoolee xale bi rek mu rappelé la Yaay ja wala baay ba. Loolu c'est beau, dafa neex, c'est le fruit de l'amour.
Doomu biiral quoi.
Non, biiral bi kooku yow yaa ko wax, mais man xaw ma man xaw ma Man doom doom la.
Mooy yaa ko def. Yow ñu nga amal doom yëpp takkoo leen.
Non, doom daal doom la, mais yéen waa commentaire, est-ce que yéen man la xool liiral commentaire yi, est-ce que doo dund ak doomu aadama Ngeen dund lu neex loo xam ni yow nga ni kii de wax dëgg Yàlla li ñu dund lu neex tey, xëy na jaar na gauche nga jaar droite, mais boo sañoon am ak moom doom mu nekk le fruit de l'amour, xale boobu nga.
Maa ngi liir.
Yow li ngay wax, Alex, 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 léeg-léeg nga dund ak nit.
Léegi xoolal commentaire yi ñu bind.
Da ngay toog Naan alhamdulilah ba ca doom bokkule. Yaa ngi dégg.
Waaw moo tax ma ne la non, man ngaa dund ak nit ni alhamdulilah ba ca doom bokkul, day fekk boobu relation ba neexut, mën naa nekk relation toxique day am. Loolu moom maar day taal yi, ñaanalu ma ko kenn wax dëgg Yàlla, te man souhaité wu ma ko dund te bugguma ñaanalu ma ko kenn dund ko, mais man relation bu neex laay wax. Waaw, nga dund ak nit, ngeen dund vraiment le grand amour, mu nekk relation bu neex, kooku boo ci amee doom, non seulement xale bi dalay day ndeysaan dalay copier nuroog yow, te heure boo xoolee xale bi rek maanaam da ngay bég, da ngay kontaan. Ça fait
Waaye léegi Alex, lan laa la bëgg a laaj, mbaa yaa ngi fay xale yi rek pension alimentaire?
Non, maa ngi gérer lépp, alhamdulilah, Yàllaa ngi may dimbali, Yàllaa ngi may dimbali, maa ngi koy au calme.
Mbaa bu taggee lépp mbaa di nga yor lool.
Moo tax ma ni la moo tax ma ni la maa ngi sant. Man am na sama doom yoo xam ne sax maa leen jële Sénégal indi leen fii Europe, ñu nekk fii.
Kii de xoolal li mu jur ci ay doom, bu naree normalement mu nar a fay doom yëpp, barki Seydunaa Muhammad, kaasu jus du ko dese. Dafa njaboote, macha Allah.
Mais est-ce que
Xam naa day am ñu muy defal, am ñu dul defal.
Ma laaj ko.
Aha.
Looloo tax ma laaj ko ne ko ndax mi ngi fay pension alimentaire.
Doomam yi dañoo bëri. Ak a bëri doom.
Maa ngi sant Yàlla, maa ngi gérer, t'inquiète pas.
Waa léegi yow ñoom ñoo ñëpp nga amal doom, yow Alex préféré woo pour takk ci kenn koo xam ne day nekk sa jabar, wala instant bi yaa ngi ci relation?
Macha Allah.
Waaw, xam nga nit moom ki ngay sëyal suba, man pour man kenn xamu ko.
Eh.
Non, c'est la vérité, parce que nit dund, man gis naa ñoo xam ne ñu ngi dund par exemple 10 at ñu ngi dund ñoom ñaar, kii bëgg na ko, kee bëgg na ko, kii am na lu mu ko yoree, ñoom ñaar déggoo nañ te pourtant sëyuñu, te war nañoo mën takkante, dafa jotagul. Nit nga gis ko xamanteeg nit 3 fan wala une semaine wala un mois takkante. Donc sëy bi, comme li ñuy wax rek, comme ni koy faral di waxee naan xawma sëy da nga koy takkee ca aras ak je ne sais pas, bu jotee rek, man takk naa jabar, takkaat naa, takkaat naa, comprendre nga, du caagi ni bugguma takk jabar, bu jotee rek ñëw.
Ñaata jabar nga am ak ñaata nga fase?
Waaw, jarul may lim tur bi, mais amoon naa ay jabar, takk naa, fase, takkaat naa, teqalikoo, takkaat naa, teqalikoo, luy am la. Jarul nga naan ay gis naa fi ñoo xam ne tey ñëw na naan def ni am, gis naa fi ñu naan ay def naa sept mariage, ñi naan def naa cinq mariage, xam nga, mais man lim bi amul.
Waa léegi Alex moom, xaaral Alex, léegi problème moom, problème bi lan la ak xale yu jigéen ñi lan ba man ba pare li ma jaaxal Alex mooy sa relation yi du yàgg noonu. Temps yee amoon nga xale boo fi doon dem génnal, xale bi nekkoon ci TikTok bi rek di lëmbal te mën a yàllax te jekk, Eva Rose.
Eva Rose la tudd, Eva Rose.
Gis Waa, gisoon nañ leen ngeen di génn.
Waaw xale
Waa ba nga woowoon ma sax daanaka ne ma jàpp nga jour danga koo bëgg a takk ak yooyu, waaye damaa jékki saa yi gis moom mu dem, yow nga dem.
Non, moom noonu lay doxaanee.
Ma jékki saay.
Moom Moom bu la bëggee tëddee da lay wax dama lay takk.
Soko noppi. Rox. Waa léegi xaar
Bu la xasee katt kattaat la aller retour, da lay bàyyi dem katti keneen. Moom loolu moom may fooram quoi.
Ma jékki waa ma jékki Ma jékki saa gisaat fi.
Moom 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 xoolal jigéen ñëpp tey bu la doxaanoon, xam lu mu lay woowee, danaan naan yow soxna nga, yow jabar nga, yow yaay suma soxna, suma yaay doom.
Làmmiñ bee neex.
Làmmiñ bi moo neex, bu la kattee nii aller katt la retour, dootu la tëddee. Moom noonu lay def, day tëddee rek.
Pourtant bi lay sànq bi lay posé question defuma la nii de.
Ah, kon noppi naa, maa ngi fay.
Léegi wuyu ma. Waa léegi yow wuyu ma Alex.
Non, tey moom xoolal. S'il te plaît, defal ndànk. Non, waaw. Non, da nga maa laaj benn question, damay répondre.
Léegi yow gis nañu Waa ñëwal, waa moom laa doon bamtuwaatal noonu yaag Eva Rose.
Waaw.
Waaw, Eva Rose, comme li ma la ko waxoon rek, waxoon naa la ko fi sa live, nee naa la Yàllaa ma boole woon ak moom, ñu gisante. Wax dëgg Yàlla, muy xale bu baax, ku rafet, ku jongoma, wax dëgg Yàlla, mën a reetaan. Mu am ñu am beaucoup de points en commun yoo xam ne wax dëgg Yàlla ma gis ko ci moom, moo gis ko ci man, ñu ànd ànd bu rafet. Wax dëgg Yàlla, mu yor këram, dëkk ak, xam nga, jege njabootam, di liggéey, di xëy di wàcc, yor otoom. Xam nga, des fois di nga gis, moo tax ma naan di nga gis nit ñi des fois ci internet bi rek te doo ko sax xam, ñu koy juger. Mais man bi ma demee ba këram ba gis ko, dama ko gën a fonkaat, gën koo naw. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xam ni daal lépp lu ñuy lu faatu faatu, maanaam lu Yàlla terelee faatu faatu ci Europe gi, Yàlla terelee na ko ko. Mu dëkk ak ay parents, yor liggéeyam, xëye ko wàcc, yor këram, manqué wul dara. Xale bu baax la. Bon, Yàlla mooy xam nga relation nag des fois Yàlla bon bu ko des fois day bu ko waree jeexal rek da koy jeexal. Ma koy nuyuwaale vraiment, ba léegi ñu ngi am contact, dañuy waxtaan, di wootante téléphone, amuñu benn problème. Xam naa ni
Am na ku ne bëggoon na koo takk, mais parents bi ñoom ñoo bañ. Ay affaire caste la, kii ñeeño la, kii géer la, wala du dëgg? Ah, ma koo dégg rek de, xaw ma.
Demoon nan ba sunu relation ba entamé ci wax affaire mariage, wax dëgg Yàlla, mais Yàllaa ko sottalul rek nag, loolu la daal. Mais vraiment ku baax la, réccu ma lu ma ko doon xamee, jigéen gënu ko.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi Alex fi mu toll moom mu ngi ci relation nii?
Instant bi waaw, man de ñaanuma Yàlla nag bañ a nekk ci relation, wax dëgg Yàlla.
Waa léegi Alex, lan moo tax muy doxaan xale yi nekk ci TikTok bi? Parce que amaatoon na beneen wesh wesh boo xam ne yëfu Alex la bindoon. Man mii sax doon na ma menacé. Kooku ku nuyu Alex Thiam mu woo la menacé la. Amaatoon na tamit, gisaat naa fi keneen tamit, Jeune Mar tam, jabaram ji temps yi yéen a ngi ànd. Alex, lan moo tax da nga bëgg réseaux sociaux yi wala da nga bëgg xale yi nekk ci réseau yi, wala xale yi ñoom ñoo lay topp, ñoo la koy langal?
Fatou Sow la tudd, Fatou Sow.
ñoo
Fatou Sow mi doon sëy ak ya Jeune Mar, Fatou Sow la tudd, Fatou Sow.
Man daal, bu fekkente ni pour dire la vérité, bu fekkee pour dire la vérité rek, ah, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Képp koo gis ma ànd ak moom rek, xamal ne jigéen bu baax la. Gis nga Roxo, dama leex loo xam ne aw ma sax habitude di ko wax, maanaam nit di toog naan ko baax nga. Man dama bëgg lu, damay nit ku baax ba pare bëgg lu baax. Man duma ànd ak ku baaxul.
Dëgg la.
Ku ma xool, ku ma gis ma affiché ak moom rek, muy xarit, muy relation amoureuse, xamal ni kii ku baax la. Man su ma la xoolee ba xam ni nekkoo nit ku baax, du ma ànd ak yow, du ma la fréquenter, du ma la jege, sûr et certain. Man c'est rare, c'est rare sax ma génn ak xale bu jigéen buy tux.
Lu tax?
Parce que xam nga booy man pour man su ma demee ba, par exemple, su ma demee bay génn ak jigéen, man balaa maa, maanaam su ma demee ba war a ñu war a suñu relation war a nekk lu officiel, faw am loo xam ne faw ma gis ko ci yow, maanaam faw ma lay xool di gis ci yow sama yaayu doom. Man su ma la xoolee gisuma ci yow sama yaayu doom rek, suñu relation du dem. Parce que maanaam mën nga génn ak nit ki rek, wax dëgg Yàlla, tout de suite ngeen Yàlla dogal am doom seen diggante yéen ñaar. Ba moo tax ki ngay nekkal, muy góor muy jigéen, góor booy génn booy nekk ak moom war ngaa xool ci moom est-ce que kii war naa mën a nekk sa baayu doom. Jigéen tamit booy nekk ak moom war ngaa mën a gis ci moom kii sa yaayu doom. Man loolu su ma gisul ci yow rek, wax dëgg Yàlla, du dem. Maanaam faw nga nekk doomu aadama bu responsable, faw nga nekk nit ku bëgg sa bopp. Xanaa xamoo boo bëggul sa bopp doo mën a bëgg keneen, boo toppatoowul sa bopp doo mën a toppatoo leneen, doo mën a toppatoo keneen. Donc c'est important.
Waa léegi Alex, man damay gis ne yow xale bu jigéen bu la jege rek dañ naan moytu leen ko, ah moytul Alex. Man mii sax des fois dañ ma koy wax, man leen man duma moytu Alex parce que Alex man moom moo ma yar ca Pikine gu njëkk ga. Comprendre nga? Léegi man lan moo tax xale yi jigéen ñi ragal la, buñ la gisee sax nga nuyu Alex ñu ne la ah moytul. Gis naa la ngay wax ak Alex Thiam, gis naa la ngay taxaw ak Alex Thiam. Waa léegi loolu moom lan la? Sa ko
Non, loolu dama ci sawar a tontu.
Waa ñëwal tontu ci loolu.
Laaj nga ma question bu ma neex.
Waaw.
Xam nga Xam nga dañoo nekk jamono joo xam ni li ñuy wooye rumeur.
Babel. Dëgg la.
Mooy maanaam dañuy gis Rox wala ma gis Soko mi, Soko ku bon la, kii baaxul, kii ku bon la. Man des fois ma gis commentaire Alex kii doomaraam la, kii ku bon la. Man sax damay choqué. Man phrase boobu noonu daf may choqué.
Dëgg la.
Parce que xam nga nit dina baax ba xam ne yow da ngaa baax, nit dina bon ba xam ne yow da ngaa bon. Mais man baax naa ba xam ne damaa baax, te man kenn mënumaa bonal. Léegi nag rumeur day am, maanaam da ngay gis fii, xam nga rumeur maanaam léeg-léeg da ngay gis nit wax ci benn affaire ci lii rek, diw lii rek, kooku dem ni diw, ñu ni diw rek mu wax loolu, affaire bii dem. Te man damaa nekk nit koo xam ni sama jikko la, man dama dawul ay coow. Man maanaam ay comme kii di wax lii, comme par exemple comme Soko li may woowee Alex Thiam ay ree dambal lii, nit ñi am coow, waaw dégg nga ouais, faut que c'est quoi, du dara, benn parole la boo ko garaawalee mu garaaw, du dara, benn mot bu la xam ne c'est un mot banal, comprendre nga? Donc léegi rumeur day am, dañuy jékki-jékki nit rek ñu wax ci moom benn affaire, affaire ba dem. Man nag comme li ñuy wax rek, bañu ma ko ma sédd ci gaalu xaj, mais doo ma ci fekk may lekk. Man nga ne Alex daa bon, amul problème, yow sa affaire.
Non de mosoo bon.
Waa léegi
Mais man doo Mais man doo dox
Baax na.
Waa léegi.
Xaaral, xaaral ma yeggale. Mais man doo dox, man bu ne Alex dafa bon wala Alex nit ku baax, man doo dox ba gis ma may def lu bon, doo dox ba fekk ma may ànd ak ku bon wala ma nekk ci milieu bu nit ñu bon ñi. Loolu rek laay tontu ci loolu.
Waa léegi nag defal ndànk, est-ce que nag jotul Alex casé wu, takk jabar, uuf njaboot gi, dund leneen? Est-ce que Alex sonnul tam ci même dund bi rek, chaque jour même dund bi? Est-ce que tam nag âge tam ñëwul instant bi Alex war a dund leneen, comprendre nga, takk soxna, ah, nekk ci yeneen, gérer njabootam, toog waa, wala Alex bëgg continuer nekk nii rek, tey ñu dégg ko kii, suba ñu dégg ko kii, ginnaaw suba ñu dégg ko kii, waa wala vie boobu moom moo la neex, wala Alex instant bi pare na pour takk rek xale boo xam ne xale ñeeño bu baax boo xam ne da koy ceebal, yaa ngi dégg, wala ci mbokk gi rek koo xam ne Sénégal lay ne ngay jaabante di dem di ñëw di ko seeti wala dara, wala Alex moom daa bëgg a continuer vie bi rek?
Non, xam nga du question boo nee vie bi, xam nga réseau dafa nekk loo xam réseau dafa doy waar. Réseau da lay fekk ci 10 % yóbbu la 100 %. Da ngay def benn affaire rek, am na ñoo xam ne nekkuñ ci réseau bi, ñu ngi def lu doy waar te kenn du leen tudd pourtant. Xam nga nit, man pour man bu fekkente ni man lépp lu ma nekk rek xam naa d'abord lii lu aay la wala lu aayul la. Man bu fekkente ni lii ma nekk nii, man leer na ma ni man def lii may def nii par exemple aayul, man bu ko Sénégalais yi wala àdduna bi yëpp doon aayal, je m'en fous. Fekkente ni par exemple man tamit, par exemple Alex def na nangam, man ma leer ni man jote naag diw, mais man leer na ma man kii tooñu ma ko. Àdduna bi yëpp bu ñu taxaw naan Alex def na lii wala moo def lii, man je m'en fous, parce que man leer na ma ni man tooñu ma wala man defuma lu aay. Gis nga relation, gis nga ak nga rox sëy yu bari ñu ngi dem rek tas. Léeg-léeg ngis jékki-jékki benn sëy taf taf rek tas. Apprenez-vous à vous connaître. Gis nga boo nekkee ci relation ki nga nekkal, da ngay jiima xam pour nga xam ko foofu ngeen dund. Dégg dund leen yéen ñaar, approchez-vous, prenez le temps, parce que tamit man pour man mariage du ay fo, du ay caaxaan, comprendre nga? Bëgguma te xam nga tamit comme li nga wax, bu fekkee tamit sëy nga benn yoon tamit tas, sëyaat tas, isa xam nga, donc faw nga xoolaat booy dugg ci nit par exemple, faw nga xool ko ba mu doy la, nga doy ko, bu ko defee yéen ñaar nga dem. Te man leer na ma ni incha Allahu rabbi bu mu duggaatee ci sëy, maak moom ba armeer ya.
Ici repose.
Ba ici repose. Waaw, loolu la dong moo tax des fois da ngay jël sa temps tamit daal, xam nga loolu dong la, mais bu ma sañoon bu ma sañoon bu ma sañoon am jabar suba.
Waaye Alex Alex, sama question tontu woo ko, mais amul problème. Soko amuloo pexe.
Kii daal xoolal Da lay wër wër rek, ñeeñoo la mën na wax.
Waaw, moom noonu lay def kii.
Boo paree la day ñëw nga laaj ko lii mu lay yow Alex Thiam.
Ah, noonu lay def de.
Yow takkoo kenn.
Man bu ma sañoon suba suba xam nga
Moom takkul, du takk.
Soko man mënoo maa gën a xam sama bopp.
Day jur doom dem yoonam.
Non, man mënoo maa gën a xam sama bopp. Man bu ma sañoon suba ma am jabar.
Fatou Sow de, ba nga ko jënd la robe mariage bi, mooy jabaru Ngel boobu.
Non, bàyyi, bàyyi, bàyyi. Bàyyi. Bàyyi jàmbur.
Fatou Sow 2 ans.
Man de saa yi woo naa ma dama laa bëgg a takk.
2 ans ngi nii.
Non, xoolal Soko, dañuy waxtaan lu sérieux.
2 Atu Yàlla, Fatou Sow a ngi jënd robe de mariage. Li may wax, Aji Fall ca France mën na ma seede, barke alxuraanu karim. Xoolal.
Waaw.
Fatou Sow, robe bu blanc.
Mais Fatou Sow, mais Fatou Sow mais Fatou Sow, ñu ngi dund lu neex maak moom.
Robe de mariage bu blanc. Bu gudd. Moom Moom nga ko jëndaloo, mu denc ko boobu ba léegi.
Mais ñu ngi dund lu neex. Dama ni l'essentiel bi mooy maak moom ñu ngi am jàmm, amuñu benn problème, te loolu moo am. Xanaa xamoo ay nit takkante nañ di sëy te amuñu te newuñ ci jàmm.
Waaye léegi Soko, nga ne Fatou Sow 2 ans nga ne mu ngi jënd robe mariage.
Barke Alxuraanu karim, Fatou Sow dafa génn ak Alex Thiam, xam naa tëddee yi neex, yaa ngi dégg.
Day soob. Soo ko bàyyi li ngay wax waaye non xoolal
Mu dig ko mu dig ko waa baal ma. Mu dig ko takk.
Waaw wuy ma léegi Non, wuy ma tey, non, defal ndànk tey.
Bi mu ko diggee takk ba léegi.
Wuy ma.
Fatou Sow nga yor robe de mariage am, toog di xaar bis bu rafet.
Soo am ko sérieux Waaye tamit.
Billahi, xoolal, Fatou Sow sama xarit la, mën naa ko woo léegi téléphone. Taat yu rëy la yor, jekk mool ween yu rëy.
Dinaa ko dinaa ko mu bloqué Dinaa ko wax mu bloqué la.
Billahi, Fatou Sow, xoolal, te man li ma jaaxal ci Alex Thiam, moom ay gelam da leen nëbbul.
Non, léegi instant bi non, yow la ñuy posé question.
Nëbbu ko.
Instant bi yaa nekk fii ci kaw.
Moom nëbbu ko. Xoolal Alex Thiam.
Léegi Fatou Sow moom moo nekkoon jabaru Y'en a marre bi.
Non, du jabaru Y'en a marre de. Bul jaawale.
Léegi dama lay posé question yow Soko.
Y'en a marre.
Fatou Sow moo nekkoon jabaru Ousmane Dia, influenceur, te muy wax j'en ai marre si lii, j'en ai marre si lii. Kooku noonu moom la jabar ji takkee woon Sénégal, indi ko Europe. Bi mu ko indee, jabar ji da koo wor, dem takki beneen jëkkër ji da koo wor. Y'en a marre dafa wor jabaram.
Waaw.
Bi mu woree jabaram nag ba abandonné jabaram, Alex Thiam moo fa dem di koy tëddee, di ko takk. Ba léegi mariage
Et yéen a may gis man yéen a may gis sama image dem na de.
Non, ñu ngi lay gis.
Ñu ngi lay gis.
Non, dina ko takk, dina ko takk. Alex, bul dem.
Sama image a ngi dem de.
Noppi naa, sa benn image demul.
Léegi Rox.
Waaw.
Léegi Soko, léegi yaa ñëw fii, ma jël pause, yow nga ñëw.
Kan, man?
Voilà, léegi demal ci Soko.
Ah, Soko, waaw.
Ma ngay daw question ya de, man demal ci Soko.
Léegi Soko, yow moom loo ñuy wax rek, benn anecdote bu neex boo xam ne rek bu ko defee ñu reetaan ba dajjeeku.
Non, dama ko bëgg a laaj, dama koy laaj déjà benn question.
Laaj ko, waa, ñëwal laaj ko.
Soko, par exemple, man xam nga sa waay la, sa xarit la, sa doomu ndey la, man tama xarit nga, man sa xarit la, mais dañuy fax léegi bu nee Soko rek, i Soko dafa bëgg saaga, Soko ak a mën saaga. Léegi may ñu tuuti, Soko, lu waral saaga yi? Wala est-ce que Soko par exemple mas naa saaga kenn ba pare sax, par exemple regretter saaga yi mu ko doon saaga, ak lan moo tax Soko di saaga? Parce que man benn question bi la, Soko.
Waaw, léeg-léeg mu dal ma, léeg-léeg ma saaga nit ba pare rus, xaw a regretté tuuti. Dal na ma ci Tarba Mbaye, saagawu ma ko saaga yu bëri sax, benn yoon laa sax, xaw ma ñaari yoon. Mais après bi muy def concert am fii France, dafa ni Soko am lu mu wax quoi, tontu ma. Bi ma tontoo, dama gis si moom yar, gis si moom dal, comprendre nga, donte bandi la, comprendre nga, mais ni mu waxee ak man dama ci am kersa, comprendre. Moo tax boobu ba léegi ma xaw a teggi sama tànk sax.
Waaye man ba pare tam dama dégg ñu ne Bass Thioung nooy moytoo sa noon, dégg naa loolu tamit, Bass Thioung tam mës na la cee way daal, genre truc yooyu.
Waaw, Bass Thioung booba yàgg na. Bass Thioung bokk na ci woykat yi ma njëkk a woy, ndax bi may doogu fël, maa la koy nettali, mooy vidéo bi ma defoon mu percé, defoon viral bu mag ba. Ma doon ci wax waxu noonu. Xam nga taasukat yi, genre wax yooyu, parade yooyu dañ koo bëgg. Man wax yu ñuy waxantu léegi si jamono yëpp, man maa ko daan wax. Maa ne woon du ma bloqué benn noonu.
Dëgg la.
Moo tax Bass Thioung jamono jooju mu ngi fekk maa ngi bëgganteeg Ayo Balde, bëggante gu fort. Mu génnee benn albumam ne ma Ayo Balde yaayu Anta feccal lii, Soko Soko nooy mooy toor say noon yes. Booba fecc bi da ngay taloon ne sa tànk ne ko yes. Xam nga lu muy expliqué ci noonu. Bas maag moom ñu amoon relation bu rafet. Xam nga lu ma lay expliqué?
Waaw.
Booba démb la, yàgg na. Waaw, te bu yàggul dara rek dama saaga ndeyam ba mu tooy.
Parce que dafa ñëw katt sama benn xarit fii ci Europe.
Ay.
Yaa ngi dégg, ay satu la kat. Tëddee ko ba noppi di ko takk.
Non, non, bàyyi.
Toroxal ko. Dem takki Fatou Ndiaye, ma mere ko. Ma xas ko, wax ko ne doo góor gu baax, amoo kóllëre. Da ngay toroxal jigéen. Jaara baasa gi nii mel na ni mu war a mel. Bas da koo tëddee ba noppi bàyyi ko.
Ay waay, xalaat ma ngir Yàlla.
Voilà.
Bàyyi foofu.
Yaa ma laaj question, kon ma bàyyi.
Waa, dëgg la, dëgg la moom.
Ma bàyyi.
Donc moom ci digg bi lay jaar.
Waa, bàyyi foofu noonu parce que sama doom lay sëyal nag, mu ngi noonu. Waa léegi nag sa digganteeg Minti.
Fatou Ndiaye sa doom la. Fatou Ndiaye.
Sama doom la. Waaw.
Ah, d'accord.
Yaayam sama mbokk la. Waa léegi nag sa digganteeg Minti.
Si si mais man Man waxuma ci Fatou Ndiaye, man ci Bass Thioung laay wax.
Dëgg la.
Sama relation ak moom nga ma laaj.
Waa.
May wax ci Bass Thioung pareegu ma nga may dugalal Fatou Ndiaye, man xaw ma Fatou.
Waa léegi, kon noppi naa, kon continuer.
Bass Thioung mooy sama kóllëre, mais Bass Thioung jukkoom neexuma. Bas dafa fuuy. Bass Thioung dafa réew, dafa yëg succès. Yaa ngi dégg? Te Bass Thioung, Wally Seck moo ko gën a mën a way, ëpp ko succès, te Wally dafa wàccee boppam. Bass Thioung nag àggul fenn. Moom bu ñëwee fii soirée, ay jeeg ñooy def ay xumbal, ay fuural, moom la fiy tëgg si. Teewul ma koy sagal, yàgg ko sagal nag, mais Bass Thioung baadoola la. Yaa ngi dégg? Gisoo Wally Seck ni mu baaxee, ni mu gorewee. Bass Thioung, ba ma dalee ànd ak moom ba léegi, fukki dërëm mosuma ko lekk ci moom. Dafa nay, góor bu soxor la, ba pare dafa bëgg jigéen.
Ko tam nag doo ma ci xalaat tuuti rek.
Daa bëgg jigéen.
Sedd ma ci rek, sama life la de.
Ah.
Ma ne ko sedd ma ci rek, sama life la.
Waaw, kon noppi naa. Bass Thioung, Bass Thioung, ah, barki Seydina Mohamed, moo gën a bëgg jigéen Alex Thiam mii.
Góor day bëgg jigéen.
Redambal mii, Bass Thioung na ko gën a mën a caaxaankat.
Góor day bëgg jigéen.
Sincèreul ba pare, Bass Thioung fidèlul. Nii may wax ak yow nii, mu ngi nekk ak Fatou Ndiaye, waaye mu ngi nekk ak yeneen jigéen, barki Salatul Fatiha.
Ah.
Non, non, Choco, non, non, Choco, kaay, déedéet nag, xoolal sama kii nga nag.
Kon bàyyi naa wax ji.
Waa, bàyyil wax ji moo gën parce que fi mu toll dañ naan live rox la xewe, sëyu jàmbur yëngu.
Bàyyi naa. Non, kaawuñu.
Comprendre
Non, day doxaan, man maa ngi ak ay preuve am.
Ah, man moom wax dëgg Yàlla. Jàppale
Yamul ci Fatou Ndiaye. Billahi, Yamul ci Fatou Ndiaye.
ma. Non, non, déedéet.
Li ma ko xamal bëri na trop.
Non, non, Choco, bàyyi foofu tamit nag.
Waa, d'accord.
Jàpp ci.
Nañ continuer feneen, nañ dem feneen.
Non, waaw, mu ngi noonu, comme sa digganteeg Mintu.
Kon Loolu moom waroo ma ko laaj moom, yaay booy nag. Yaay yow loolu xanaa dañ ko bindal.
Waaw, kon waa léegi kon bàyyi noonu mu dem.
Loolu moom du sa question yow. Mintu mi génne woon samay koy, war nga toog di ma laaj sa diggante moom. Ah.
Waaw, baal ma.
Yaay booy nag, yaa ngi daanu de.
Waaw, léegi kon non, non, man nee naa
Wala dañ laa liggéey, yaa ngi bëgg liggéey jàmbur.
Non, non, dañ ma koo bind question. Waa léegi non, commentaire yi ñoom ñoo ko bind, mais kon bàyyi leen foofu mu dem.
Non, Mintu.
Barke Sëñ Tuubaa dama ko
Mintu sama doom la woon, ma bëggoon ko nag trop nag, doom naturellement, sekkuñu dara, mu doon sama doom, bëggoon ma ba gëmewu ma. Comme man damaa bëgg ween, bëgg cus.
Oh.
Damay faral di toog naan cus yu dijj yi laa bëgg ak ween yu nganda yi.
Dégguma li nga wax.
Mintu ne ma Dama bëgg ween ak cus.
Da ngaa bëgg lan? Ok.
Mu ne ma man de sa doom laa, waaye sama ween yi mag na de. Ka ah, ween yu mag laa yor de. Ma ne ko ah, loo ci bëgg? Mu ne ma xanaa bëgg la kaa wan. Ma ne ko ah, waa baax na, wan ma ko ma xool. Mu ne ko yulub ma xool. Bi ma xoolee mu neex ma, ma ne ca. Ñu nekk ci jàmm, nekk ci sutura.
Muy sa modèle. Mu nekk sa modèle.
Mais taxul mu doon sama doom nag, doom bu yaru nag, baaxoon, di toppatoo baayam, dem ba seytaane man ka mu génnee samay dambal, man ma génnee ay datam, génnee ay weenam, wasaare ko, yàqu ko, ne ko demal, xamoo teraanga. Nii la demee. Bu leen ma questionné yooyu nag, yooyu passé na bu yàgg sax.
Yàlla sa jàmm, Yàlla sa jàmm yàgg.
Xanaa xamuloo yaay booy, yaay booy. Xanaa xamoo léeg-léeg nga am ay doom yoo xamante ni sa relation ak ñoom day neex, mooy gën a neex sax Relation yaag sa gel boo moytuwul.
Ndax boobu
Léeg-léeg nga am ay xarit yoo xamante ni say xarit intime lañu, dañuy maanaam da ngay séq ak ñoom teraanga. Waaw, àddina lépp teraanga la. Man du ma yàq nit, waaye ku ma yàq midi une heure ma yàq la.
Maanaam papa ji papa ji papa ji Parce que nag kaay nag damay gis Tubaarikàlla caga ju sew ji sallaay papa Soko, papa Soko, kon papa jooju daal papa plus la.
Man de Yàlla boo ma yàq.
Non, du papa plus si ñëpp. Xam nga nag sa doom dafa coofe roofe ba noppi. Wax dëgg Yàlla, dama bëri yërmande man.
Dëgg la.
Surtout ci jigéen. Man duma xaritoo góor. Waaye góor bu dee yaa ngi wér wérle, sa lépp di dox, nga xaritoog jigéen, bis manul ñàkk accident am. Xaritu góor ak jigéen dëgg la am na, waaye li ci sincère bariwul de. Ñu ci bëri dañ lay nopp xaritoog yow.
Dëgg la.
Duñu la ko wax ndax bëgg gi ñu lay bëgg, duñu bëgg yàqante yàq sa relation ak ñoom. Comprendre nga? Mais man dama nekk góor boo xamante ni jigéen ju ma xam man ngaa xëy bàyyi ma, waaye doo ma fàtte sa àdduna. Damay bàyyi trace.
Lan la, lu tax?
Parce que dama am yërmande, dama baax.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Dama mën yor jigéen.
Dëgg la, dangaa tabe moom.
Waaw.
Dëgg la de.
Dama mën a yor jigéen, dama bëri yërmande ci ñoom.
De.
Dama am yërmande ci ñoom, loolu la.
Yàlla ñu baax rek lay àndal, ndeysaan. Léegi Soko, mën naa la poser benn question.
Dëgg la. Yow yaa ma dalal wala Mama Rox moo ma dalal?
Am na ñuy laaj diggante yéen xam naa da ngeen di doog a ñëw. Soko wax na ci Fatou Lawbe ba pare.
Li may questionné bëri na de.
Fatou Lawbe la ñuy laajaat bi tee nga leen cee mayaat, ñu ngi koy ci topp di bind di bind rek.
Xam nga Fatou Laobé dañ dina leen jaaxal parce que xale bu ndaw bu demee bay saaga mag, war nañu xam lan moo waral xale bi di saaga mag mi. Parce que Adja Xaar Mbay mu ngi fi, dund na ba dee te mosuma koo saaga. Kiné Lam mu ngi fi, dund na ba toll fi mu toll, mosuma koo saaga.
Dëgg la.
Fatou Géwal mu ngi fi, yaayu maam Xuja Cuun Cuun Demba Yaasin saa góor, Baba Yaasin saa góor, mosuma kaa saaga ndey.
Dëgg la.
Lan moo tax Soko di saaga Fatou Laobé? Parce que Fatou Laobé moo ñàkk fayda, moo njëkk a saaga Soko, Soko di ko saaga ndey. Lii rek la demee.
Te léegi sax bàyyi Te léegi sax bàyyi nga ko, léegi c'est bon, bàyyi nga ko.
Mais woykat yaa ngi fi, saagawuma leen.
Man ñaan Bàyyi nga ko.
Non, bàyyiwuma ko, dama amul jot. Dama jël pause. Man noonu laay xuloowee, damay jël pause bu ma sonnee.
Yàlla na Parce que man damaa dem New York, fekk ko, fekkante fa ak moom, ñu taxaw nii 116, ñu ne ko Alex Thiam ni doomu ndey Soko, ñu waxtaan ndeysaan, ma gis si moom baax. Mu ne ma waxal Soko Mu ne ma waxal Soko mu waxal Soko mu bàyyi ma.
Am na ku lay laaj Fadam.
Ma ne ko dinaa ko wax bi incha Allah dinaa ko wax mu bàyyi la. Waaw, te di nga ko bàyyi. Pause.
Xam nga Soko moom duggul ci kenn. Dañuy dugg ci man ngir bëgg a buzz. Ancien woykat yi dem ba fay, kenn déggatu leen. Dañuy xaar Soko jàllale information ci ñoom rek ñu pokoleeru pour indiwaat seen tur ci biir showbiz. Ku ci dalul ci Soko pour jéem ko classe mu saaga la saagam yu ñaaw yooyu. Yow pour yow yeneen télé yi duñ la invité. Te Fatou Laobé ba mu suuloo, ba mu duggee ci man saaga ma ndey, may tontonteeg moom, looloo ko mayoon ñu koy yóbbu ci télévision RTS ak télévision 2STV di ko dalalaat. Fatou Laobé gëj nañ koo invité, yàgg na. Site internet yëpp di ko topp. Ñoom nag loolu la ñuy bëgg, moo tax ñu may attaqué.
Ok.
Am na ñuy bind Fadam de.
Non, Fadam aw ma ak moom problème. Fadam li tax man ma wax ci moom démb, dama gis muy doxal loo xamante ne ci Lion yi triant gi mu nekkee, jël wéevam joxe ko di encaisser ay cagnotte yoo xamante ni leer na ma leer Yàlla ni yóbbuwu ko pour Lion yi, da ko yóbbu pour boppam. Xam nga Sénégal tamit nañ waxante dëgg. Nañ waxante dëgg.
Waa léegi Kañoo di muy def moom pour lan la?
Waaye yow ñàkk yaa fuus bañ a liggéey, bëgg na lekk te bëggul liggéey. Fadam ak boppam bu rëy. Yow Lion yi dañoo jara ñaanal ñii nga xamante ni football lañu man. Coupe du monde sax Lion yi Sénégal yi mën nañ koo jël. Trian mënul weesu nga dem jëli ji ay sëriñ yu ndaw ndawaan yoo xamante ni xamuñu sax lu ñu reeree biig ci guddi, nga ne da nga leen di dalal, parce que dangaa bëgg Sénégalais yi dugal ci seen xaalis.
Doomu Sénégal yi nekk bitim réew, ñii di dugal 500 000, ñii di dugal 400 000, lépp ci Wave Fadam lay dugg. Est-ce que Fadam mën naa contrôler loolu yëpp? Dangaa gis mu jënd ay nag, dangaa gis mu def ay sacrifice, te loolu muy def, kan moo ko ko sant? Poosam lay liggéeyal. Moom ak Boucher Ketchup dañoo ñàkk a jom. Boo demee ba tollu sa moroomu baay, nga sol sa dàllu papa mu jot la, da ngay sàkku jom. Liggéey lu mu la mayul, lijjanti waru la ko may. Lijjanti da ngay lëju rek, da ngay lëju. Bàyyi Lions yi ñu football, te incha Allah bu ñu waree am coupe, danañu am coupe. Ma ni sëriñi tarax yaax yii mënuñu dugal bii, mënuñu football. Koo ci dugal ci terrain bi du fa def 30 minutes, gën a laaj ndox. 5 minutes sax mënuñu koo daw ci camp yi. Joueurs yi nañ leen bàyyi ñu football, mën nañ li ñuy def, ay professionnel lañu. Boobu ba léegi ñi ngi indi ndam. Du sëriñ a tax ñu am ndam, Yàllaa ñu may victoire, Yàlla moo ñu may victoire. Man de sama ñaar dërëm du ma ko jël di ko jox, di ko yónnee Wave Fadam mii nga xamante ni tekkiwul dara, day dund ci kaw Lions yi, di profité balaa kan bi jeex mu bëgg a am lu mu yóbbu këram. Loo leen ko jox, këram la ko jëmale. Jour yaa ngi baax, jour yi ay millions lañ leen di fay, ay millions. Foofu laa mën a yem ci Fadam.
Dëgg la, mu ngi noonu. Léegi Alex, dangaa amoon looy siif comme léegi xam naa ne sama doom.
Damay posé comme li ma ko wax léegi rek, bi ñuy door a commencé, dama ni ko. Dinañ kaf nii, dëgg la, sama xarit la. Sérieusement
Soko de ñëpp nee nañ wax nga dëgg.
Fekk Soko ñu bari xamuñu ko nii, dañ koy gis nii rek ak ambiance am, mais boo ko doon jël ci suuf di waxtaan ak moom, nga xam ni nit la, nit valeur la.
Dëgg la.
Ci kaw nii, xanaa xamoo bu nekkee fii ci kaw la, man ni may waxee nii ci live bi nii sax bokkut ak ni may waxee en dehors de live bi. Parce que nit da ngay am fulla ak fayda, am sa caractère, ànd ak sa dignité. Mais bu nekkee fii ci live bi, parce que nit ñi liñ bëgg lan leen di jox moo waral, parce que am na ñu bari, nombre de personnes yi fi nekk yëpp, am na live yu bari xam ni bàyyi nañ ko, bàyyi nañ fi ñuy waxtaanee diine, ñuy waxtaanee leneen ak leneen, ñëw fii parce que dañuy ñëw fii pour dégg loo xam ni da leen di décompressé, ñu reetaan kafooree. Donc loolu leen fi, loolu la leen di jox. Nit nag doo bëgg dara ba pare ñëw ñu la koy jox ngay critiquer. Li nga li liñ bëgg rek la leen di jox. Bu ngeen nangoo ci li ma leen wax, may leen ay kër ñu xool li ngeen bëgg la leen di jox. Donc Soko, bref, Soko li Sénégalais yi bëgg moom la leen di jox. Mooy maanaam même saaga yi Soko di saaga, parce que Sénégalais yi ñoo ko bëgg ñëw di ko seetaan. Man leer na ma ni man Alex, man bu Soko arrêté woon saaga yi, presque kenn dootu ko seetaan. Donc parce que du dara fii, kenn dóoru fi kenn, kenn mbëkku fi.
Si Pourtant nag, pourtant Soko dafa mën a waxtaan wala
Ay wax la rek.
Alex, version boobu xamoo ko ci man.
Waxtaan rek di kaf.
Man bu ma bàyyi woon saaga yi, ci lañ may gën a seetaan, ndax ku siiw 7 atu Yàlla te ma soo saaga nit te ñëpp a xam la te daawoo saaga ndey. Kon man bi ma dalee toog fii ba léegi di wax, est-ce que dugal naa benn muuwu saaga?
Non.
Dangaa neex sax, xam nga neex.
Alex Thiam.
Ñi tey dañoo ñëw pour xam kan mooy Soko.
Alex. Man ay saaga bokkul ci man. Saaga bëgg naa ko comme sénégalais yëpp, waaye en publiquement je n'ai jamais may jël saaga di ko def ci samay, maanaam samay argument. Non, saaga ki amul argument moo koy def. Man mën naa waxtaan, dugg ci waxtaanu àdduna, xóot ak yow te duma saaga. Te sénégalais yi du ñëpp a bëgg ay saaga, du ñëpp a nekk ay dof.
Dëgg la.
Man boo ma gisee may saaga, dañ ma tooñ, ma saaga seen ndey, waaye su ma bëggee wax, mën naa wax te du ma ci dugal ay saaga.
Dëgg la de, ba pare nag neex
Nit ëppuma xam-xam, nit mënumaa conseiller man.
Mais loolu sax du dara, parce que ki la tooñ nga saaga ko sax, loolu du problème, parce que nit ki la tooñ.
Non. Maanaam boo nee bu bàyyee saaga yi kenn dootu ko seetaan, kon yow ba ma daawul saaga daawoo ma seetaan. Dañu ma daan seetaan booba. Saaga léegi la xew. Saaga du lu baax, léegi la saaga xew. Ñoo yàq TikTok bi.
Dafa nekk tendance, saaga dafa nekk loo xam ne
Non, Alex Thiam, ba may taxaw naan dëkku fël-fëlaale baa ngi nii, ñëw leen, ay millions war ma daan seetaan te boobu saaga xewul.
Barki sëñ Touba Mbacke, naan xolal mbalitu Europe a ngi nii.
Man saaga taxul ma siw.
Déedéet.
Man saaga bëgguma ku ma koy bàkkee. Man saaga fiyeru ma ci. Bu ma sañoon tey TikTok bi day def loo xamante ni képp ku dagg saaga rek sa TikTok bloqué wu te dootoo ko amati ilaa yu mu diin. Su boobaa may njëkk a wax ne d'accord naa ñu def ko.
Dëgg la, Instagram.
Su boobaa ñu xam ku am xam-xam ak ku amul xam-xam, ku am argument ak ku amul argument. Su boobaa la ñuy xam kan moo neex.
Wax nga lu am solo, nee nga Nee nga saaga fier.
Man damaa neex. Alex, c'est naturel.
Dëgg la de, dëgg la.
Man du ay saaga tax nit ñi topp ma.
Dëgg la.
Xam-xam bi ne ci man ak la may dugal ca ñoom ak la ma leen di conseiller moo tax ñu topp ma.
Dëgg la, ak yégal xale yi jigéen ñi naa ko sa cusi ween comme ku weeru baraada.
Non, man damay ambiance. Ku ne xam na ni saaga ndey, saaga ndey maa ko mujj def ci Sénégal. Man xew naa, siw naa ba àddina xam ma.
Dëgg la.
Bass Thioung woy ma ca, Thiat Seck woyoon ma ca, tu te rappelles, Pape Diouf woyoon ma ca.
Tam kon mës na laa way.
Mo soko soko sàpp dëggin ho ho, Thiat Seck kaa ko woyoon. Faatu Saw Faatu.
Ñëwaatal ci loolu nga ni.
Bi Thiat Seck di xew.
Waa.
Man Thiat Seck bi mu bëggee am buzz man la way. Bass Thioung bu mu bëggee am buzz man la way. Yves Nia ba mu bëggee am buzz sama way la teg woyaat ko. Fëlfalaale maa ko génnee. Képp ku wax fëlfalaale ci àddina yaa ngi roy ci waxu Soko.
Dëgg la.
Man maa génnee sànneeku, maa génnee fëlfalaale, maa génnee zalone, maa génnee dëkku jàmm ji.
Zalone yaa ko
Xiif lekk mar naan naan. Man li may génnee sama gémmiñ te du ay saaga ak a bëri, mais yéen saaga yi rek ngeen di focus. Ndax waxante dëgg. Man bi may xew saaga ndey nit ñemewu ko def ci réseaux sociaux.
Non, moom danga naan Dëgg la.
Man bi may samp man booba TikTok amul. TikTok nag siw ci dafa yomb. Toog jàkkaarloog nit ñi di saaga nit ñi, loolu day xam-xam.
Léegi.
Man saaga ndey duma ko bàkkoo de. Xam nga fan laa bëggee saaga ndey, Alexis Thiam? Ma tim jigéen di ko katt bay waaj a daanu, foofu laa bëggee ñu may saaga.
Non, da ngay wax rek.
Parce que loolu daf may excité.
Non, bàyyi li nga wax waaye.
Non, bien sûr.
Non, loolu dëgg.
Waaye nag kaay nag ma wax la Soko.
Bëgguma saaga.
Kaay ma wax la, Soko ngi wax loo xam ne xaaral rek.
Bëgguma ko.
Soko mu ngi wax loo xam ne loolu tam dañ ciy waxtaan, ndax loolu vice la boo xam ne xale yu góor yi ko am bari na. Dafa am xale yu góor yi Bëgg.
Dama ko bëgg man, sama vice la.
Dama ne la doo ci wéet, du yow dong, parce que loolu xale yu góor yi ko bëgg bari na ah. Ñooy wax de, am ñu boo waa ah yow mu naan ah bon, ah yow tey nga arrêté ngay jaay innocent.
Dama ci xam.
Yow rek leel al eh.
Ah, man kay ay man de ay.
Dafa ni xale bu am 5 ans naan ah bon, naan woy. Non, c'est que Soko li muy wax nii.
Neex na yooyu, man de xaw ma ne ay saaga.
Non, kaay ma wax la, kaay, xale yu góoru sénégalais yi dañoo bëri vice. Moo tax nee naa ñu bëri chaque jour ma live ci wax ci ne seen jëkkër yi ñu ngi dem di doxaani, seen jëkkër yi ñu ngi am ay maîtresse, parce que da ngeen di nekk ak seen jëkkër yi ñu am ay vice te xamoo leen seen vice su jëkkër yi. Xale yu góor yi dañoo bari vice de. Xam nga Soko dafa wax lu am solo, moom nee na saaga ndey da koy excité. Te moom loolu wéetu ci. Am na xale yu góor yoo xam ne déjà boo leen saagaa nii rek seeni awra maanaam.
Day tooy.
Maanaam Mu ngi noonu.
Day tooy. Day tooy.
Léegi nag da ngay gis koo xam ne day sëy plus de 20 ans di sëy ak waa ji te xamul ay vice waa ji, waa ji di génn di ko fa bàyyi, mu naan man de waajaa ngi dem, ay man sama jëkkër jee ngi dem, muy togg di yàq di supp kànja di jox muy lekk de, te booba xamul vice yi. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax nag loolu dee leen ci def attention. Chaque jour ma wax leen ne leen seen jëkkër yi dañoo am ay vice. Waaw, dañoo am ay vice de, waaw.
Man moom gel sax boo ma dul saaga du ñu yàgg, gel sax boo ma saagawul du ñu yàgg.
Déjà yow da nga bëgg daal ku lay saaga ndey.
Man damay bëgg loolu. Non pas nag, waxuma nag maanaam nga fekk ma ci salon bi ma toog.
Ah maanaam Daal bu
Daf non, faw ma leeral samay wax, Mama Rose.
Waaw.
Sénégalais dañoo mën a yóbbuwaate.
Dëgg la.
Waxuma damaa bëgg jigéen ju may saaga nga fekk ma ma ànd ak samay ndaw la nga may saaga. Boo ma ko defee ma fase la. Boo ma fekkee ma ànd ak sama yaay nga may saaga, da nga ma manqué respect. Boo ma fekkee ma toog ak sama njaboot nga may saaga, da nga ma manqué respect. Waaye bu ñu nekkee ci lal bi muy neex, ma la koy jox nga ma koy jox. Bu ma la saagaa ndey boo fayiwul sax, bu ma daanoo dootu ba ñëwati. Man foofu laay soxlaa ay saaga ndey. Waaye waxuma damaa bëgg jigéen ju may saaga ma takk la, sama yaay taxaw, samay bàjjan taxaw, nga may saaga, ma toj sa lu bon. Saaga moom ci kaw lal bi, bu jeexee ci lal bi nga jox ma cër, jox ma respect.
Kon daal su ma bëggee mën naa dégg ne sama doom daal Sadio Mazo la.
Saaga Mazo.
Waaw, saaga Mazo.
Mais xanaa xamoo, Mama Rox, sénégalais yi buñ nee 100 personnes, ñu ci bëri 90 yëpp bu ñuy sëy, 95 yi boobu pour cent yëpp bu ñuy sëy, dañuy bëgg nga leen di saaga ndey.
Dëgg la.
Dañuy bëgg nga leen di saaga.
Kattal sa ndey, katt ma doomu xaram ji.
Ah ah.
Yaay caga.
Ah, waay, sarax ma rek.
maa Nangam tan sa ndey doomu xaram.
Jàpp ci rek. Waaw.
Doo ubbi sa tànk yi, tey laay toj sa cottu waay.
Man de 5 pour cent yi, 5% yi laa bokk.
Xam nga. Nangam taanal sama ndey, loolu da lay excité. Xoolal bu sa ko dal yolomoon sax day dëgër dëgër, ñu lay daggal, ngay gën a doon góor, di gën a forcé. Boo daanoo da ngay dégg jàmm. Boo dajee koo xamante ne da nga koy saaga, mu naan da laa rus.
Waaw, non, xam nga c'est que loolu laay wax, loolu moo nekk vice bi, moo nekk vice bi nga xamante ne moom laa lay wax. Waaw, moo nekk vice.
Man bëgguma ko saaga sama yaay de, waaye boo ma saagaa ci kaw lal moom du ma ci wax dara.
Non. Waa.
Damay noppi.
Waaw, mu ngi noonu. Am na góor ñoo xam ne dañoo brutal.
Aha, waa xam nga nag, waa dëgg la, dëgg la sax. Ku nekk, xam nga, ku nekk ak li mu bëgg. Xam nga, man par exemple, man damay bëgg ku naan ma may naa la sama yaay, may naa la sama oto papa bi, jox na booy dem yóbbu, jëlal yóbbu. Te comprendre nga, may naa la, waaw, comprendre nga, may naa la sunu kër gi.
Yow Gigolo nga yow, gigolo nga yow. Loolu gigolo yi la, loolu vice gigolo la. Arrêté.
Moom intérêt lay tëddee, moom intérêt da lay tëddee di xalaat li nga koy may.
Man dama may loo jël rek loo Loo yanu rek may ma.
Loolu vice gigolo la.
Voilà, loolu baaxul nag, Alex. Amour da nga koy def ak ki nga bëgg.
Yàlla baax na.
Doo ko def ngir oto wala nga def ko ngir paas Avion.
Soko nag noonu nag la romantique. Moom noonu nag la romantique. Soko moom dafa romantique ba pare bëgg moom mbëggeel, mu ngi noonu. Moom daal mbëggeel kafu ci reewu ci. Moom da koy jox ak xam te bu la bëggee nag bëgg na la, te noonu nag la fidèle.
Déedéet. Waaw.
Waaw, dëgg la de, man de moom wax dëgg yàlla moom.
Ba pare nag nga am bayra, xale yi nopp la nag. Ah, Soko, xale yi di jooy fu ne, xale yi di.
Mais xam nga boobu ba léegi maa ngi wax te yuutuma.
Dëgg la.
Sama gémmiñ tooyul.
De.
Yuutuma, sama gémmiñ tooyul.
Ay waay.
Te jëluma musuwaar agité naan fin fin fin.
Ah déet waay, ay waay.
Xam nga xale yi mën nañ la bëgg, mais bu fekkee da ngay yuut du ñu sawar, ndax mënoo fóonanteeg nit mu lay yuut.
Naroo jàmm de. Naroo jàmm. Naroo jàmm de.
Loolu rafetul. Man duma yuut. Man ak loo ma bañ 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 bañ, man góor bu set
Naroo jàmm de.
Waa léegi yow amoo ay question yoo xam ne danga ko bëgg a poser Alex?
laa.
Rangu yee, Rangu def na demande sa gel bi.
Waa, jël ko.
Rangu.
Jël ko ma tëgg ko.
Man Rangu man xanaa xam man maay fan sa Rangu numéro 1.
Jël leen Rangu ngeen yéegal ko.
Dama koo fan.
Jël ko ma tëgg ko.
Waaw, Rangu yéeg na, sama doom Rangu zee.
Def nga ba mu baax tey.
Rangu zee, sama doom.
Yokk ca la nga daan def, di nuyu Soko ak Alex Thiam Rey Dambal.
Waaw, fay nañ la. Gis nga tur bi ni mu barkeelee, ñëpp koy wax rëy dambal.
Dama ko bëgg, barke Serigne Touba, dama ko bëgg. Rangu dama ko bëgg.
Rangu de ku neex la rek ku toog.
Billaay dama ko bëgg.
Waa Rangu zee. Ah, dëgg la de, bii passé de tubaarikàlla, émission bi toj na tey nag moom. Chocolat invité borom Barcelone. Choco no stress.
Mais Rangu na taal caméra bi, na taal caméra bi.
Soko, dama doon togg añ, ceebu keccax laa doon togg.
Ah, mais du la neex nga wan ma ni ngay toggee ceebu keccax bi.
Déggal loolu.
Togg bay Alex Thiam Rey Dambal laa bëggoon poser benn question.
Ak fi réew mi toll. Maa ngi
Ñu dambal wuyul.
Xaar, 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 ma jege si. Way way, Rangu Zé.
Waaw, saraf ba xewoon biir Paris.
Rangu, yëg ko, yokkal micro bi tuuti, on t'entend mal là de loin, s'il te plaît.
Ma ne ko waa seen tarab bi xewoon biir Paris.
Waaw, dolliwaatal encore tuuti.
Trap.
Yaa ngi dégg wala déggoo ma?
Way, encore un peu mieux, waaw, gën koo yokku.
Ah, c'est bon ou pas?
Waaw, là c'est bon.
Ok, mais chérie, mën nga ñëwaat ci tarab bi nga xamante ni moo xewoon Paris, nan la demee? Parce que dama dégg ay bogo jolle nañu fii, bogo jolle nañu fële. Bogo jolle bi nan la demee woon?
Kii xanaa mama Baxuur lay wax wala?
Parce que loolu noonu dama ko toppoon te finalement xaw ma affaire bi fan la yam.
Mooy ba mu tëddee wee mama Baxuur wala waxoo boobu?
Waaw, léegi loolu est-ce que dëgg la wala du dëgg? Dama bëgg Alex ñëw si, parce que loolu tamit dafa garaaw te tuuma bu garaaw la. Léegi dama bëggoon bu dee am na nga ne am na, su dee amul itam nga leeral ñu la fa jot a xew. Bëggoon naa nga ñëw ci.
Waa, xam nga loolu dama ne woon dootuma ci waxati, bëggatuma ci wax, ndax d'abord damay sant yàlla ba musuma cee wax lu ñaaw. Ma koy sant yàlla sunu borom bi, parce que mënoon naa cee wax lu ñaaw, ndax nan ma woowee ak nan ma affronté ak nan ma saaga ak la fa xew yëpp gis ngeen ko. Tey am na ñu bari Ñu nekk fii ñëpp ñoo xam ni bu doon ñoom.
Mais Alex, mënoo tontu lim la laaj.
Lu bàyyi ma.
Tontu lim la laaj ngir Yàlla.
Jëlal sa temps, da nga yàkkamte wala jëlal sa temps.
Non, xam nga tey, imaginez quoi. Moom dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw poser la question.
Mais jëlal sa temps.
Dafay laaj ndax katt nga Mama Baxur wala déet.
Da nga yàkkam da nga yàkkamte wala Da nga yàkkamte wala
Ak boo ko kattee nan nga ko kattee. Ak moo kan ak kan ñoo fa nekkoon, loolu la la laaj. Boo ko mënul tontu, nga ne ko mënuma cee tontu.
Da nga
Mais bu fi nekk naan maa ngi sant Yàlla, gërëm Yàlla, ba ngay katt Mama Baxur, da ngaa santoon Yàlla, da ngaa gërëmoon Yàlla. Tontul rangu mii lim la laaj mu jeex.
Dama ne, mais dégg li ma la wax, pourtant tontu naa. Dama ne loolu bëgguma cee wax parce que dama ne man sa boppam, xam nga àdduna ku nekk da nga am ay kilifa.
Yow amoo kilifa. Yow kan mooy sa kilifa yow?
Non, dama am ay grand frère yoo xam ne samay grand frère la, samay kilifa.
Ak a réew.
Alex Thiam, dama gis ni que tey occasion bu mag la, comme réew mi ñëpp a ngi lay déglu. Mama Rox dalal la si émission bu bees bi nga xamante ni moo lëmbe àdduna. Man nag su ma sañoon tey, su ma sañoon nag tey jii, franchement, nga ñëw si li nga xamante ni moo xewoon ca Paris, ca Trab ba.
Waaw.
Bu dee Bogo Jolle bi am na, tey am nga occasion pour wax ni que Bogo Jolle bi am na. Su dee amul, am nga occasion ne que Bogo Jolle bi amul. Ak loolu nan la mën a nekkee? Parce que tamit loolu moo xam tuuma la wala dëgg la, dafa fort, parce que ki ñu koy waxal dafa am jëkkër.
Am na de, am na de.
Te man nag bu ma sañoon tey ci occasion bi pour ñu tëj débat boobu.
Jëkkëram day tux excellence menthe moo tax. Xam nga góor buy tux excellence menthe, sa koddal day yolom. Gis nga boo xoolee paquet cigarette, dañ cey bind "avis dangereux de votre coddaleur". Maanaam boo yoree jëkkër, sa jëkkër yu tux ay Marlboro wala excellence menthe, yooyu day wàññi faiblesse su kooyu góor. Moo tax mu wàccoon fa jëkkëram, dem ba kër Alex Thiam mu tëddee ko. Waaw, Alex Thiam moo ko tëddee woon, mu ngi nii deewul. Laaj ko loo ko bëgg a laaj rango.
Yow man dama la nopp, maa ngi ñëw si sa cas, mais Alex, dama bëgg tey jii nga
Waa léegi wuy ma, Rangu, Rangu, Rangu.
Oui maman.
Rangu, damaa doog yow.
Waa Rangu dalaa
Laay lay na dund.
Rangu zee.
Loolu dinañ ci ñëw, Rangu.
Xam nga yow sama doom nga, comprendre nga.
Dama set nag, dama set De.
Waaw. Bu ma sañoon kooku kenn du ko tudd sama laay parce que dama koo ba.
Yow waxal ci nopp gi ma Rangu nopp.
Te ba non, ci laa ñëw nii. Bu ma sañoon fii kenn du ko fi maye buzz. Ruq bi ma ko teg noonu rek, wax dëgg Yàlla, bugguma sax ku ko fi mentionné. Parce que fi mu toll nii Non.
Mais Rangu mentionné wu ko de, tuddul turam. Ba léegi tuddul turam.
Rangu mentionné wu ko.
Tudd ko.
Débat la te ki nga ñu indil doo ñu ko indi chaque jour, muy Alex Thiam mii nga xamante ni ñëpp nee nañu moom mooy Alex Thiam rëy dambal.
Tuddul turu kenn.
Coow li bëri lool ñu jëm si côté am.
Très bien.
Alex Thiam, wax ji dafa bëri, tuuma yi dafa bëri. Tey bu munoo ko invité fii te duñ ko laaj dëgg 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 li tax ba ñu xam ko, li yëngal réew mi moom, loolu dëgg la wala du dëgg?
Waaw, léegi pare ngeen?
Pare nañ.
Mën naa wax?
Alex Thiam du da lay manqué fi mu toll nii.
Dama ne
Du wax de, barki Yàlla du wax. Yow waroo ko poser question, man nga ko waroon poser.
Non.
Kii du wax dara.
Mais ma defal naa ko, man la laaj, dama ni Rangu, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Alex Xaaral.
Waaw.
Alex.
Dama ni
Rangu, léegi comme dangaa nopp Soko, tourné léegi ci Soko nga wax mbëggeel gi.
Kay wax ci loolu nag, wax ci mbëggeel gu bees gi.
Ma leen ñu kàcc yi, mais kaaw bëgg a jolle du dara, ñun ñoo ko bëgg a rëyal rek. Bu amee neel am na, bu amul neel amul. Nga ñëw ci nag te wax ci dëgg rek te Yàlla rek tax loolu dara.
Mais Alex Thiam nee ko am na te nga seet sa digganteeg sa bàmmeel.
Xoolal, daa mel ni comprendre TikTok bi. Xanaa xamoo TikTok bi? Rangu, kaay ma wax la, da ngay gis ku nekk ci ruqam, ruq ba nga nekk da ngay bëgg ñu may la loxo pour nga génn. Léegi te genre yi rek dañ lay mayaale loxo nga génn ci ruq bi nga nekk. Comprendre nga? Jàpp sarax ma ci loolu rek nga tourné ci tubaarikàlla Soko no stress mi.
Man daal man daal
Ma tëgg combat bi, su ma paree dinaa la expliquer. Comprendre nga? Xam nga fi mu toll émission bi dafa ala daw ma ku mel ni Rango fi nekk, artiste international bi nga xam ne dangaa ñëw nga yëngal réew mi, dëbb réew mi ba mel ni bëgg a jóg suul. Yaa ngi dégg Soko no stress international. Alex tamit mu ngi noonu, ñëwal ci loolu. Kañ ñëw ci loolu, gis nga loolu noonu.
Alex Thiam, man li may dégg bëgg naa xam nu mu demee noonu man sama côté, mais bu weesoo loolu noonu Mama Rox wax sax, mais Alex, li ñu lay tuumaal dëgg la? Est-ce que
Xanaa xamoo vidéo yooyu maa ko yore, kattante yooyu ci man la ne.
Waaw.
Yow boo ci bëggee am lu la leer, doo jaar ci Alex Thiam, du la wax dara. Loolu maa yor vidéo yi.
Non, man dama bëgg a tester man fu mu toll nii, man sama wàll jëmu bopp, parce que balaa nga naan naam ne ca Alex, yow liñ lay jiñ naan Alex rëy ñambi, est-ce que c'est vrai ou pas?
Kan moo bëgg a testé?
Ah, yow yaa ngi nopp sama doom ji bëgg a testé Ali.
Rangu kay jikkoy caga lay de la yore, jikkoy caga. Yow mën ngaa ñëw nopp Soko, ñu naan Soko ngay nob ak doog. Yow koy bu rëy bi nga dégg ci Alex Thiam moo tax a dugg.
Xaaral.
Yow kooyee tax nga dugg kooy.
Mais defal yow Sogo, doo bàyyi jàmbur.
Non, naka lay wax daf ma nopp, ñuy wax ci loolu àggale ko ñu muy laajte sa koy bu rëy lu ci yoonam.
Parce que yow yaa ko siiwal, du coup xale yi dañu bëgg a xam, parce que gisaguma xale bu jigéen bu taxaw dëggal ko.
Da nga cee bëgg am lu la leer ci koyu Alex Thiam, kon kay bul nobanteeg man.
Non, man damay nobanteeg yow parce que yow.
Non, Alex Thiam bu la kattee nii, man pare naa ci yow, dama lay seetlu.
Non, kon man Alex, kon bàyyi ma dem si sama chéri Choco léegi. Choco, mais bébé, lu tax nga boo?
Man damaa fiir.
Mais bébé, lu tax nga saaf?
Lu tax?
Lu tax nga saaf?
Boo ma ñamoon xam ay boo ma mosoon. Ñam ma seet.
Mais bébé, nga ni yow nga bëgg ku lay saaga, ku lay wax ay yooyu.
Waaw, bëgg naa ko kay, bëgg naa ko ñu saaga yi gën a ñaawee rek. Xanaa yow vis boobu nga am rangu.
Waaw, man soriwuma vis yooyu ah.
Nara roog su jox sama numéro, ñu tàmbalee saagante ay ndey ci WhatsApp bi, miinante.
Muy ñaaw ah.
Foo nekk ci dëkk bi yow, foo nekk, ban dëkk nga ne?
Man maa ngi Mamel.
Mamel Sénégal.
Waaw, Sénégal.
Ah, yow tamit, ah, yow di nga mën a ñëw Europe.
Ah, man dinaa mën a ñëw kay.
Dem Espagne.
Rangu mi sax, est-ce que mas naa dem Europe?
Si, ñoo ne mas naa dem Espagne.
Ah.
Si.
Bëggee gis léegi nga gis ba.
Ah, bëgg naa laa gis kay. Am na benn jour Mama Rox invité la, nga bàyyi say ween mu taxaw lool, macha Allah. Ba wax dëgg Yàlla moom say cus moom neex na ma moom, wax dëgg Yàlla.
Loo gis?
Dama ko mën woon a wax rek, sa ween yi moom neex na ma moom.
Loo gis?
Sa ween yi, sa ñaari cus yi noonu nu mu taxawee noonu, concentré wu man, loolu de bëgg naa ko man, ay ween.
Di demee noonu.
Waaw.
Ah, ok, léegi yow Choco.
Oui.
Man dama la bëggoon poser question: pourquoi yow saaga yi? Xam naa ne dama si ñëwaat sax, ndax sànq ba léegi maa ngi lay déglu. Lan moo tax ay saaga ndey di la dundal, chéri?
Non, saaga ndey du ma dundal. Man bëgguma saaga ndey. Man siw naa juróom-ñaari atu Yàlla te mosuma saaga nit. Man saaga fenn rek la ma neexee, ma tiim la di la katt, di la saaga ndey, nga may saaga.
Doo kii tuuti nag sama doom.
Ah waaw, fekk man damaa direct ba mu ëpp. Man saaga ndey Waaw, man fi ma koy bëggee rek mooy ci néegu sëy laa koy bëggee.
Daal di koy rax ci ndox tuuti.
D'accord.
Man dama bokk ci góor yooyu nga xamante ni maanaam même bu dee yow sama gel ga, boo ma woowee saaga ma nii sax daf may neex, nga woo ma téléphone nii ñu waxtaan, nga saaga ma.
D'accord, sa diggante ak sa doomu ndey Adamo, diggante bu ma neex la. Lan la diggante bi yaa ko?
Non, diggante boobu moom neexuma moom, ndax Adamo doomu xaram la.
Non, Rangu, xaaral, taxawal, xaaral, taxawal, xaar leen, wuyu ma.
Adamo moom bëgguma ko moom.
Non.
Kooku sama noonu la quoi, laajal ñeneen ñi. Mais Adamo moom du ma ko wax jàmm.
Wuyu leen.
Te rox su loolu la.
Xam nga lan mooy problème bi?
Xaritam la.
Xam nga man nag Choco, xam nga man du ma ñëw invité la, bëgg nit ñi xam yow yaay kan. Comprendre nga? Su ma sañoon dinañ waxtaan ba pare, après man du ma ci jële benn problème, ndax fii képp ku fi dégg ñu saaga la rek, su paree après ci man lay
Waaw, wax nga dëgg de, Adamo de moom baadoolo la moom.
Non.
Waaw, Adamo nag wax dëgg Yàlla.
Jàmm laa sekk ak moom et tout.
Non, yow déglu ma, li may wax du la ci saaga. Adamo wax dëgg Yàlla boos. Waaw, moom ni ko Yàlla bindee mu ngi noonu rek. Adamo, li Sénégalais yi di def ci suuf di ko làq, moom lay def ci kaw di ko wane. Waaw, mu nekk nit koo xamante ni baadoola la, wax dëgg Yàlla du nit ku baax. Man moo tax ma contre ko. Waaw, te moo may saaga nday, di xas sama yaay, di ma saaga, di ma wax lu ñaaw.
Yéen ñaar nag da ngeen a war a jub, parce que diggante la boo xamante ni defe naa ni neex na àdduna bi yépp, parce que yéen ñaar da ngeen a déggante fi muy tullee ak yow fi ngay mbalaxee benn la.
Non, maag moom xuloowuñu. Adamo xuloowuñu. Adamo maa ko xool ba seppali ko, xam ni kii du nitu dara, ma bàyyi ko, mais moom bàyyiwu ma.
Waaw, comme Adamo doomu ndey Mama Rox la tamit, te moom tamit sama gars yi la. Wax dëgg dañ doon laajte rek, parce que bu ñu sañoon diggante bi gën a neex. Mais Alex Thiam, réunion bi.
Oui bébé.
Réunion bi, c'est comment?
Oui bébé.
Mais Alex.
Mais Rangu nag daa war a taal caméra bi ñu gis ko. Man damaa bëgg nga taal sa caméra bi ma lay gis, Rangu.
Oui Rango, nga ni laan tu t'as dit quoi?
Mais Alex dafa bon.
Merci.
Mama Rox nag amul noo jekkewul. Léegi dama leen di bàyyi ngeen yegg. Ma bëggoon dugg yëngal live bi tuuti.
Yëngal nga ko de, wax nga fi ay bal de.
Yëngal nga ko.
Neexal nga fii nii.
Mu toll ay problème kay nga fi.
Affaire yi jeex na sax nag moom ba pare.
Ni mu koy waxee sax, man ni mu koy waxee sax dafa neex, barki alxuraan.
21 heures ba presque 0 heure.
Rëy ñaam bi, rëy ñaam bi.
Ñam bi.
Rëy ñam.
Rëy ñam bi.
De toog na rek foo xamante ne
Mais Rangu, Rangu, Am na sa benn vidéo boo xamante ni moom dama ne woon bu ma dajee ak yow dinaa la ko wax.
Waaw, ñëwal.
Am na benn vidéo boo xamante ni rangu yaa ngi def taatu neen di sangu ci benn sakku si, waaye Poutine mi moom moo xaw a nëbb say cus, nëbb say xotu taat, mais am na moment boo wëndeeloo nii, waaye xar-xar bi la loolu noo ko mënee nga publier ko sa bopp, yaa ko dugal de.
Dañ koy wane lu teraanga àdduna yi la bokku bët, teraanga àdduna bët lu ñuy xool la rek.
Kon yaa ko tey noonu dugal ko.
Mais yooyu méttiwul, c'est pas man yi métti.
Te booy dund, booy dund da ngay def yëfi kuy dund.
Vidéo bi may wax nii, ñi ko gis est-ce que bëri na? Daaw a génne xaw ma. Ci sa page la nekk.
Snap la woon wala Facebook?
Waaye yow ban sinap? TikTok laa dugg nii ci page am moom gis ko.
Ah bon?
Billaahi, taat yu baax la yor nag. Ndoxu potit mi wàcc ci taat yi. Mu ngi nekk ak benn gel, benn gel la nekkal ci biir sangukaay bi. Yaa ngi xam fi may wax. Vidéo boobu man dama ko téléchargé woon sax di koy seetaan.
Jottali nekku fa, dañ la ko jottali, on se connaît, dañ la ko jottali, chérie.
Non, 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 déedéet, déedéet. Vidéo bi maa ngi ak moom ba léegi.
Baax na, bàyyi ma bàyyi leen ak Mama Rox ngeen yeggali.
Damaa bëri ay kii nu ñu koy waxee, ay computer. Maa ngi ak moom de, kenn nettaliwu ma ko. Kaa boobu moom maa ko yore.
Léegi kon nag mu ngi noonu, tubaarikàlla, sama doom ji, kontaan naa de, Alex Thiam.
Waaw.
Waaw, léegi kon dañ ko fiy jaare rek ñu tëj ko fi mu toll, xam naa ne su ko suba da ngay liggéey.
Kon émission bi jeex na nii.
Waaw, ah, posé naa question yi.
Ah man Mais man laaju ñu ma dara, ay ñaari question lañ ma laaj.
Ah, pourtant Laaj naa la de pourtant.
Loolu la laaj. Loolu la boo cee tontu.
Doo damay draaya.
Laaj naa la de pourtant nag, wax nga fi ay question yu riche de, tontu nga tontu yu riche, waaw, tontu nga tontu yu Ma kontaan naa.
Ah. Waaw, rafet na, rafet na, rafet na. Kon nag
Mënoon nga maa xeebal de, bañ a ñëw ak sa temps bi ma yàq nii guddi gi yëpp di la remercier.
Non, juste rek.
Te man heure bii nii d'habitude damay woote appel vidéo ñu may feccal ca gin ma bàyyi lépp ndax yow.
Ah waa, temps yi moom kat kuy fecc cegin, temps yi gëj nañoo waxtaan de, kuy fecc cegin temps yi.
Muy neex ba dee, waaye amul solo. Yow da ngaa baax Roxu. Yow na man dama koy wax, dama koy waxaat encore une fois, ma tàggatoo ak loolu. Yow TikTok bi xamuñu la sax, barki Seydina Mohamed. Man Soko du ma wax kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Man lu ma wax dëgg la, parce que du ma wax ngir xala, ngir alal, du ma wax ngir poos, du ma wax ngir la may jot. Moo tax man saa bu may wax réew mi dañuy firi seeni nopp.
Nga déglu.
Koo joteel, xool, koo joteel moo la tooñ, doo tooñ. Nit bu am sutura nga. Dañuy waxtaan.
Te gaynde la.
Gaynde nga, liggéeykat nga, jàmbaar nga. 6 heures du matin dalay fekk nga jóg nekk ci waar yi. Nga nekk femme brave. Neewoo su ma doonoon góor. D'après tout yaa ngi téye sa vie. Te macha Allah nag.
Uuf njabootam.
Uuf nga sa njaboot.
Yor liggéeyam.
Yor sa liggéey. Ba noppi doon influenceur ci dëkk bi di wax dëgg nag.
Te namul daraay jeeg.
Très bien, très bien. Donc yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin sama doom.
Yaa xam li nga bëgg sa carrière. Képp ku la tal ci àddina, képp ku la tal yéene la lu bon, Yàlla na dem ba dootul am sa jot.
Amiin.
Amiin.
Képp ku la song, Yàlla na ko sunu boroom daaneel ci suuf.
Amiin.
Yal na la Yàlla taxaw.
Amiin.
Yaayu Gibson ak Lucas. Yal na la Yàlla sunu boroom jàppale. Yow yaay neex a àndal.
Doomu Pikine bi. Ma ni ko fierté Pikine bi.
Xamala moo tax ma wax lii, Alex Thiam.
Waaw.
Damaa xaritoo ku ne ci TikTok bi mu wor ma. Nit bu sincère ngi nii, bu jàppee du bàyyi.
Dëgg la.
Bu la jàppee bàyyi la, ci yow la. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi wa tallaahi, Rokhaya Fall mii nit ku baax la. Nitu kese la. Billahi wallahi tallaahi. Man duma seddeel nit loo xamante ne damay taxaw naan astafurlah après.
Dëgg la.
Boo ko xamee jege ko, xam nga nit ku baax, dootoo ko bàyyi. Yal na la Yàlla sàmm, sàmmal sa njaboot.
Amiin.
Alex Thiam rëy dabal kantatuwaa nag, yow sama waay nga, dama lay ñaanal gudd fan, ñaanal la wërsëg, ñaanal la Kàttanu kooy, ndax loo mën a am ci àddina, xëy du koddal moo la ko gënal. Koddal bu dëgër bi ngay koddal, Yàlla na nga deewaaleeg moom. Li des sa dund, Yàlla boo yoom, Yàlla boo tële.
Bindi leen amin waay.
Lëf loo tiim rek, Yàlla na nga ca mën a def dara.
Bindi leen amin.
Ci barke Alxuraanu Karim, Yàlla na Yàlla dëgëral say kooy mu gën a dëgër ci barke seen xam gaa ay ca nekk na ci jàmm. Jazakallahu xayran, Mama Rox, kontaan naa.
No stress, merci beaucoup, kontaan naa de.
Avec beaucoup de plaisir Vraiment, émission bi neex na.
Merci beaucoup.
Ndax ñi nga daan dalal ñëpp dama daan toog di ko seetaan vraiment.
Dëgg la.
Tey nga dalal ma, ma am ci contentement ak mbégte, di nuyu waa Team Rox yëpp. Waaw, yow la Waly Seck wax. Taaba taaba dëbbal dëbbal.
Sunu waa ji.
Mooy wàllu borom kër, yaayu Gibson, yaayu Lucas Rox Rokki Daba borom Allemagne. Te Waly woowu la nga koy jox ay 10 euros ak ay 5 euros. Yow ay 50 50 nga doon baatare Waly te woote woo milliardaire. Dégg nga, yal na Yàlla defal la jàmm. Peace and love, maa ngi wàcc.
Bi kontaan naa.
Soxor rasta.
Kontaan naa, merci beaucoup.
Peace and love.
Sama waaji, sama waaji. Waaw.
Waaw, mu ngi doon tubaarikàlla, ah, Alex Thiam.
Non. Waaw.
Ah, sama xarit bi, sama frère bi, kontaan naa de.
Mais maa la gën a kontaan, Mama Roxu, xam nga.
Sama xarit la.
Lii dafa neex. Xam nga, c'est nous dans nous, ñun ñëpp ay Sénégalais lan. Dañuy ambiance rek, di kaf, di foo, di rey. Comme li may wax rek, feeg dóoruñu kenn, mbëkkuñu kenn rek, man amul benn problème. Te coow li nekk ci TikTok bi yëpp, loo ci mën a gis rek, yow bu ngeen seetloo fi muy mujjee mooy baal ma àq, baal naa la àq, ñu daal di àndaat. C'est le réseau, réseau moo dem noonu, moo bindoo noonu. Donc am na yu bari yoo xam ne da ngeen koy gis ci TikTok bi, man ma ko gis, ñëpp di ko gis, muy am du dara, affaire de réseau la rek. Lu mu coow li métti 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 métti, ci jàmm rek après lay mujjee ji, parce que vraiment ñi fi nekk ñëpp ñu baax a ngi fi. Yow man, comme li may wax rek, dama naan man li ma la jàppee, man gaaw maa jàpp, gaaw maa bàyyi. Bu ma la jàppee, jàpp naa la, bu ma la bàyyee, banaa la. Te su ma la nit ki, man boo ma defee lu jaar ma jàpp la, ba ma jàpp la rek.
Ci sama formateur bi.
Ma bàyyi.
Wuyu ma, Alex Thiam, waa TikTok bi, mbaa xam ngeen ne Rango may formé. Su may live day nekk ci suuf naan ma xoolal, toogeel nii, naan ma sànni say loxo, naan ma defal nii, caga-cagalul tuuti, naan ma ngëmm gi bàyyi ko.
Bilaay non, Rango dafa dégg.
Rango de moom moo may formé.
Rango, ma ni ma toogee nii baax na wala? Rango.
Waa, ni nga toogee baax na kay.
Waaw.
Ni ma toogee nii baax na. C'est bien.
Alex ni Kii bi ngay jubbanti tuuti, mel na ni kuy ñëw si Rox tuuti rek. Waaw, noonu noonu, waaw, noonu la boo waaye ba maa tey nag dëpp nga fi ba mu nooy, rien à dire.
Nii baax na wala ma takk lu leen?
Dëgg la.
Wax.
Est-ce que du waa nii tam baax na.
Waaw, nii baax na wala ma takk lu leen?
Non, takk ko, takk ko. Alex, da nga boo nag de, da nga saf de. Xam naa xale yi kay tey dinañ gën a jooy ba wadd.
Dëgg la de, xale bu saf la de, pourtant nag combat la de, yéen ñaar, Rango.
Non, man moom faaw ma testé ko parce que am na amul, day màtte du màtte, faaw ñu xool.
Waaw.
Waaw.
Mën naa laa wax leen ci man. Am na loo xam ne Yàlla def na ko ci man.
Waaw, muy lan?
Barki Seydina Mohamed, boo ma fréquenté damay bëgg, boo ma jegee bëgg ma.
Dëgg la, loolu moom am na.
Man soo ma bañee bëgg, bu ma jege.
Dëgg la.
Boo ma fréquenté rek dag may bëgg.
Dëgg la, loolu moom am na nag. Babel nag dangaa baax.
Du ci man nag, lu Yàlla def. Maa gën a bari ay défaut ci àdduna bi nag, mais ku nekk ak li Yàlla def ci yow.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Mooy loolu daal, xam nga fii moom kenn du xam kenn, mais nag Yàlla baax na, amul benn problème. Mais vraiment Rox, comme li ma doon wax léegi rek, kontaan naa ci yow.
Kontaan naa.
Sama sœur.
Babel.
Man jàpp naa ndax gaynde gi nga doon, man damaa bëgg ko doon gaynde. Man bëgguma ànd ak ragal, bëgguma ànd ak tapet, ndax man ragaluma, tapetuma. Doomu aadama bu Yàlla sàkk ak i noppam. Man munuma laa ragal, man munuma laa ragal.
Dëgg la.
Amul doomu aadama bu ma mën a impressionné wala nga may intimider.
Déedéet.
Bu may nit di napp nii sax wala muy def ay yëf, daf may jaaxal, daf may jaaxal. Daf may def ay ree daal, mooy maanaam daal, xam nga.
Waaw.
Voilà, léegi nag yow da ngaa doon gaynde ci vraiment, mu bëgg la ci loolu. Parce que man bëgguma ànd ak kuy dellu ginnaaw wala kuy ragal wala kuy yox yoxi.
Déedéet.
Waaw, yow nag jàpp ko fi nga ko jàpp rek, ku baax nga. Sérieusement, borom jom nga.
Parce que Europe bi, koo xam ne mu ngi bàkkoo, boo nee benn ñaar mu ni maa ngi nii sama liggéeyukaay di liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñu bare ngi ci Europe bi, xëyuñu gontuñu. Te bu la neexoon def naka si noonu, def lu la neex, mais yaa ngi toog sa kër, uuf sa njaboot, wax dëgg Yàlla, yor sa liggéey di xëy ko wàcc. Sérieusement, chapeau. Fii nag moom, man moom nit ñi moom lu la neex, man nit ñi moom lu neex leen wax, man lijjantiwuma yooyu.
Dëgg la, mu ngi noonu. Waa kon Thiam, tubaarikàlla, émission tire à sa fin. Suba damay liggéey, damay liggéey ni normal.
On est ensemble, nekkal ci jàmm, jaajëf. Allez, nuyu naa leen ñëpp.
Kontaan naa. Waaw, mu ngi noonu, merci beaucoup. Mu ngi noonu, bonne nuit Alex, merci beaucoup, naa la woo léegi. Mu ngi noonu. Kon nag gars yi, tubaarikàlla, jërëjëf, émission bi neexoon na waaye stressé woon naa trop tey kay, sokonoo stress rek. Mu ngi noonu. Kon gars yi, di leen souhaiter une très bonne nuit. Kan moo ma def gros plan nii? Lii nii loxotelu Sénégal jógu ci. Waaye léegi kon gars yi, mu ngi noonu, damaa sonn gëmmentu fi mu toll. Bu ma paree lépp laay sànni, périg beeg yépp, damay dem rek xalagu rek tëdd. Mu ngi noonu. Kon bonne nuit, beneen yoon incha Allah. Léegi nag sama papa Fallou Dieng dinaa leen ko indil, dafa dem màggal. Léegi su màggalee ba ñëw rek dinaa leen ko indil, ñëpp dinañ fi ñëw, Mati Thiam Dogo sama mag ak ñëpp dinañ fi ñëw. Kon mu ngi noonu, am leen jàmm, di leen wax rek bonne nuit, ñu def noonu, ciao.